Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man ittabaa siratahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an cheikh alxadim alqail bismi lilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafii muzhidi litaabi sayidina Muhammadin xayri lwara man xaada li xidmatahu wa suwara. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziar boobu a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te ñaan Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu dolli ko fee yàggal lool te mu ànd ak wér ci barkeb sëriñ bi. Waaye itam noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalifa diina yi nga xam ne ñun ci réew mi. Di nuyu itam bu baax tey ziar suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp suñu chaîne bi di fàttali suñu diine TV, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp ci lépp loo xam ne mu ngi ko fi jaarale ci borom xam-xam yi di ko fi jaarale. Mbokk taalibe yi, tey ci seen jotaay bii di Tazkir ñu indiwaat tey ñaari nettali yoo xam ne buñ demee ci Silkul Jawahir fa lañ koy fekk, bu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tey nag wax ji fi mu jëm mooy ci àqi wayjur ak nan lañ ko war a sàmmee. Ndax mbokk yi, wayjur dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ndax koo xam ne sunu borom bi subhanahu wa taala gannaaw ba mu waxee ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, lam te teg moo di wal bil waalidayni ihsaanan, nag ma jaamu man Yàlla man képp dong ba ma bokkaale ak dara, waaye itam nag boo noppee ca loolu na nga rafetal jëme ci seen ñaari waajur. Kon sëriñ bi li ñu bëgg a jàngal fii ci nettali yi mooy ñaar ñoo xam ne ku ci nekk da ngaa mësoon a dëngee say waajur ak la la ca fekk. Bu demee téere bi daf ne xikaayatun, lii ak nettali la, muy hadis boo xam ne wan Anas anna shaaban ismuhu Alqama kaana azima sadaqati shadid al ijtihaadi fi taati. Anas dafa wax ne am na benn waxambaane boo xam ne dañ ko doon wax Alqama. Alqama nag nee nañ ku màggoon ay sarax la, ku mënoon a saraxe la, waaye itam ku farlu woon la ci diine, ku mënoon a topp Yàlla yi itam. Bis dafa am nag fa marida washtadat maradahu fa baasa zawjatahu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bis ñëw mu tawat tawat ju métti lool, daal di yebal soxnaam ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Fa qaalat inna zawji fi nuzu'i. Bi soxna si agsee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama borom kër de mu ngi ci lalu dee, mu ngi sukkuraat, feebar na feebaru métti. Bi loolu amee fa baasa nabi sallallahu alayhi wa sallam Bilalan wa Salman wa Aliyan wa Ammar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yebal saxaaba yi, yebal Bilal, yebal Salman, yebal Seydina Aliyun karamallahu wajhahu. Ne leen kat fa qaala lahum unzuru fi xaalihi, dem leen ngeen xoolal ma Alqama mi nga xam ne soxnaam ñëw na wax ne dafa tawat, ngeen xool ci lan la nekk. Bi loolu amee gaa yi dem, fa qaalu lahu qul laa ilaha illa allah. Bi ñëwee fekk ko mu tëdd ci lal bi sukkuraat, ñu ne ko waxal laa ilaha illa allah. Waaye nag bi loolu amee falam yantaqit lisaanahu fa ayqanu annahu haalikun. Bi loolu amee làmmeñam mënta wax baatu seede boobu di laa ilaha illa allah. Gaa yi daa di naagu ci ay mbiram, daa di ne ah kii de alkuna. Fa axbaru nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaalu. Biñ demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko ah moom de dem nañu fekk ko mu ne ci sukuraat, waaye nag ñu ngi koy wax loo baatu seede bii di laa ilaha illallah, waaye nag munu koo wax. Bi loolu amee fa qaala sallallahu alayhi wa sallam hal lahu abawaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen moom ndax am na ay wayjur ñu ngi dund? Ah gaa yi ne ko qaalu maata abuhu wa ummuhu kabiratun sinn. Ñu ne ko ah moom de wayjuram bu góor di baayam génn na àdduna de, waaye nag wayjuram bu jigéen moom màgget la lool. Bi loolu amee fa arsala ilayha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa axasat il asara wa jaat ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee ñu yebal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal gaa yi ñu dem wooyi waajuram bu jigéen muy màgget lool di sukkootu ci ab bant ba agsi. Bi mu agsee nuyonteeg moom Yonent bi, fa qaala laha kayfa xaalu Alqama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa doom jii di Alqama ana lan moo di mbiram? Qaalat kaana yusalli yatasaddaqu. Commencé di wax naan ko ah moom kat day julli, day saraxe, day nangam, day nangam, day nangam, bëgg a wëyal.
Yonent bi ne ko wa qaala kayfa xaaluhu bayniki wa baynahu? Ma ne ko li ma la bëgg a laaj dëgg-dëgg moo di yow sa diggante ak sa doom nan la meloon? Yaay ji ne ko qaalat anna alayhi saaxitun marratan waxida. Mu ne ko man de mës naa mer ci moom benn yoon. Iza kaana yuksiru zawjatahu wa yuti'uhu fi ashyaa'i wa yaxsini. Ndax kat bis damaa mës di jàppanteeg soxnaam, ñu weccante ay kàddu xuloo, moom ba mu ñëwee nag mu faral soxnaam. Loolu moo waral mës naa mer ci moom benn yoon. Bi loolu amee fa qaala sallallahu alayhi wa sallam yasqutu ummihi xaba lisaanuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii de li nga xam ne yaayam mer na ko ci moom benn yoon boobu kese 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 kese, loolu mooy li nga xam ne moo tënk làmmiñam ba munta wax laa ilaha illallah. Bi loolu amee nag yonent bi ne yaa Bilaal fajma'il xataba nuxriquhu. Nee na yow Bilaal dem leen ngeen dajale matt yi, bu ko defee bu ñëwee ñu daal di koy taal. Bi loolu amee yaayam mu ngi taxaw ci jotaay bi, mu ngi toog dégg ñuy wax loolu. Fa qaalat mu ne kayfa nuxriquuna waladihi bayna yaday, ana nan ngeen mën a taalee sama doom sama kanam ma jàkkaarloo moom di ko seetaan. Summa qaalat ana raditu ala Alqama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah sa doom ji de ndéem dañ koo nar a taal, ndax lii kat bu faatuwaale nii safar la jëm, kon nañ ko taal benn yoon. Mu ne kon man mii de jéggal naa sama doom jii di Alqama. Bi loolu amee nag farajaa Bilal bi amri nabi sallallahu alayhi wa sallam wa Salman ila baabi daari Alqama fa sami'ahu yaqulu la ilaha illa allah. Bi loolu amee Yonent bi daal di yebalaat ña yebaloon ne leen dem leen ngeen xool ci lu mu ne. Biñ demee ba jub kër ga rek daal di koy dégg muy wax ca kaw naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bi loolu amee nag fa maata fi maradihi fa salla alayhi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabi. Bi loolu amee mu faatu ci tawat jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko moom ak i saxaabaam. Bi loolu amee nag summa qaala ala safiri alqabri wa qaala ya ma'shara almuhajirin wal ansar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw ca buntu bàmmeel ba daal di xutba ne yéen mboolem ñi nga xam ne yéen a àndoon ak man gàddaayee Màkka ñëw fii ci Madina, ak yéen ñi nga xam ne yéen lañ fekk ci Madina, maa ngi leen di bëgg a xamal ne man faddala zawjatahu ala ummihi fa alayhi laanatullahi. Képp koo xam ne yaa ngi gënal sa soxna ci kaw sa wayjur bu jigéen, na nga xam ne rëbbum Yàlla mu ngi sa kaw. Wala yuqbalu lahu minhu sirfan wala adlan ay fardan wala naflan. Te loolu bu amee suñu borom dootu la nangu la ci dara, moo xam farata la moo xam naafila la, lépp loo def suñu borom faaleete ko, ndax lan da ngaa ñaawe ay teggin jëme ci sa wayjur. Yonent bi nag kon fii la wax ji yem, mu xutba leen xamal leen ne leen képp koo xam ne kat sa wayjur bu jigéen da ngaa mës a ñaaw ak moom ci ay kàddu, wala nga jël sa soxna teg ko ci kawam, jàppal ne lépp loo defar ci àdduna moo xam lu baax la, farata la wala naafila la, suñu borom doo ci nangu dara. Kon mbokk yi nañuy gën a bàyyiwaat xel ci wayjur yi, ndax sonn nañ ci ñun lool, rawatina wayjur bu jigéen ki nga xam ne moo la ëmb juróom-ñeenti weer, benn bis ñëw xaw koo yóbbu, mu tàggat la, di la nàmpal, di la teete, lépp loo mën ci ndaw dañ la koo mën a waaye mënoo dara. Kon kooku boo nee ba nekk mag waroowul batiku di am lenn loo jël lu ñaaw di ko teg ci kawam. Dañuy wax ne xool sa wayjur bët boo xam ne bëtu mer la sax, loolu baaxut, waxuma laa nag ngay jël kàddu goo xam ne nekk di ko teg ci kawam. Ñaareel bi beneen nettali la boo xam ne Seydina Moussa alayhi salaam bi nga xamee ne mu ngi déyanteeg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala foofee ca Tuur, dafa dégg baat bu koy woo ne ko na nga wàcc ila zilli jabali tara ajaban. Suñu borom ne ko wàccal ci montagne bi nga nekk ci suuf, boo fa wàccee kat da nga gis lu la yéem. Fa habata ila gaari hunaka fa daxalahu. Yonent Yàlla Moussa daal di wàcc ci suuf, am na benn xunt bu fa nekkoon, mu daal di dugg ca biir. Fa iza fihi xulaamun yarkahu wa yasjudu lillahi taala. Mu fekk fa as ndaw soo xam ne jenn waayang fa di julli di rukon ak a sëlmal ngir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Fa sallama alayhi fa radduhu. Yonent Yàlla Moussa daal di koy nuyu, waa ji daal di koy fay ab nuyoo. Summa qaala marhaban bika ya Moussa. Yonent Yàlla Moussa bi ko waa ji fay def na ko yow yonent Yàlla Moussa maa ngi lay yaatal. Loolu bi amee nag sëñ Seydina Moussa loolu da koo jaaxal, mu ne ko qaala wa man arrafaka bi ismi, kan moo la xamal sama tur, ndax man maa lay soo gis tey nga nuyu ma rek daal di sama tur. Mu ne ko qaala allaamul xuyub billazi kuntu abudu huna 70 sana. Mu ne ko yéen Yàlla Moussa ki nga xam ne mooy allaamul xuyub di suñu borom nga xam ne dara nëbbuwul ci moom, mooy ki nga xam ne moom a xamal sa tur, te maa ngi fii ci barab bi di ko jaamu lu toll ci 70 at. Mu yéen Yàlla Moussa ne ko qaala wa ma taamuka wa ma sharabuka wa ma libaasuka. Mu ne ko yow comme que da ngaa nekk ci barab bii nga wax 70 at ngay jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala génne ko. Mu ne ko wa ma taamuka, ana li ngay lekk, waaye itam wa ma sharabuka, ana li ngay naan, wa ma libaasuka, ana li nga xam ne moom ngay sol. Qaala mu ne ko kullu zalika min indi man laa taraahu al uyun wala tuxaalituhu al zunun. Mu ne ko loolu ngay wax yëpp muy li may lekk, muy li may naan, Muy li may sol mu ngi bàyyikoo ci Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne bët du ko gis waaye itam njort du ko dab. Kon suñu borom mi nga xam ne moom laa nekk fii di ko jaamu 70 at, lépp li nga xam ne war na ci man, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam lu ñuy sol, lépp ci moom lay bàyyi ko. Waaye nag mu ne ko wa xaajati ilayka ya Musa an tad'uwa Allaha taala an taj'alani min ahlil janna. Mu ne ko nag yonent Yàlla Moussa, sama jaamu Yàlla gi ma nekkee fii yëpp jiiru 70 at, génnuma xuntu mii ma nekk, benn aajo képp laa am, mooy nga ñaanal ma Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu def ma ma bokk ca ñooñ aljanna. Nga xam ne kon waa ji jaamu na Yàlla 70 at, waaye lim ci bëgg du lenn lu dul na suñu borom def rek mu bokk ci ñooñ aljanna. Bi loolu amee, wa xaraja min algaari wa arada an yafala fa sami'a nidaa la tad'u lahu li annahu min ahli nnaar. Bi loolu amee, yonent Yàlla Moussa daal di génn ci xuntu wa ngir def li ko waa ji wax, mooy ñaanal ko Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu def mu bokk ci ñooñ àjjana. Bi loolu amee rek am kaddu gu koy woo ca kaw naan ko yow Moussa, loolu waa ji da def loo muy nga ñaanal ko, bu ko ñaanal, ndax kooku kat ci ñooñ safara la bokk. Bi loolu amee, fa rajaa Moussa alayhi salaam yabki bukaan shadidan hatta bukal gulaamu li bukaa'i. Bi loolu amee, yonent Yàlla Moussa daal di dellu ca biir xuntuma di jooy jooy yu métti, ba waa ji sax mujj di jooy ci jooy nga xam ne Moussa mu ngi koy jooy. Yonent Yàlla Moussa ne ko qaala ma sanatuka ya gulaam, mu ne ko yow waa ji, ana lan nga def ba suñu borom sax ne mënatoo bokk ci àjjana? Yonent Yàlla Moussa bi mu waxee loolu, waa ji ne ko qaala ma ataytu masiyatan wala taraktu waajiban walakinni asaytu alwalidayni. Mu ne ko man de musuma mooy Yàlla, musuma bàyyi loo xam ne waroon naa ko def te defuma ko, waaye li fi nekk daal mooy man de bis damaa mës a dëngee sama ñaari waajur. Bi loolu amee, yonent Yàlla Moussa ne ko ah qaala innaka min ahli naar, yow de ci ñooñ safara nga bokk, ndax ku dëngee sa ñaari waajur moom sawara rek mooy sa kër. Mu ne ko waa ji ne ko xaala iza kunna la budda fad'u llaha an yamilla jahannama bi jismi. Mu ne ko ah bu fekkee ne kon que mënumaa ñàkk dem sawara kat, kon li ma lay waxaat nga dellu ka ñaanal ma ko Yàlla moo di nga ñaanal ma Yàlla su ma dugalee sawara ma fees safara dell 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 ba nga xam ne kenn dootu fa xaj ci jullit ñi, nga xam ne man rek maa nekk sawara. Bi loolu amee, faraja alayhi salaam tarafahu ila samaayi wa an arada an yad'u lillahi bi zalik. Bi loolu amee, yonent Yàlla Moussa daal di génnaat ci xunt mi ngir ñaanaat Yàlla suñu borom li waa ji wax ne ko kon bu fekkee mënumaa ñàkk dugg sawara, kon naa fees safara dell bu ma fa génn. Bi demee bay ñaan loolu, amaat jeneen kàddu ju ko waat ne ko yow yonent Yàlla Moussa, loolu ngay ñaan de bu ko ñaan, xamalal waa ji ne ko fa inni ja'altuhu min ahli saadati wa bi rida wa bi sabri. Mu ne ko na nga xam ne waa ji kat man si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala def naa ko mu bokk ci ñooñ texe, def naa ko mu bokk ci ñooñ ñi nga xam ne leen a gërëm, ndax lan? Dafa muñ. Kon mbokk yi, kooku muñ ak toroxlu ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu métti ngir ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mboole ko ci waa àjjana, moo tax loolu am. Waaye tam li ko sabab mooy lan? Dafa dëngee woon ñaari waajuram. Kon mbokk yi, xam naa dañuy yemale foofu kàddu yi, di dénkaat rek mbokk yëpp ñu gën a farluwaat, gën a fonkaat waajur yi, ndax sonn nañ ci ñun lool. Lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi ñu ngi koy sante Yàlla, waaye itam lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi koy jéggalu bu baax. In uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.